Ko defee ñu njëkkante ak waxtu wi, ndax ngoon gi dafa xat lool. Jàll ci gàddu lim mbooleem délégation yi nga xam ne teew nañ ci ab jukki. Bu ko defee liñ ci mën a lim ñu lim ko, li ci def mu yóbbaale mbooleem ñoo xam ne teew nañ, ndax bëgg nañoo lim mbooleem ñi fi teew, kenn ku ne ñu tudd sa tur, waaye loolu du mën a nekk. Kon li ñuy def mooy lim li nga xam ne moom lañ ci mën a lim, bu ko defee mu yóbbaale mboolem koo xam ne teew nga fi ñëpp. Kon bu ko defee sëñ Xaadim Samb mu ñëw lim délégation yi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak ci santam, di jéggalu kàddu yi nag, kàddu yi ndigal la rek moo tax mun ñu koo bañ a ñàkk jàllale. Ci kaw loolu, këyit bi ñu jox ci ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu teew fi ak ñi amoon yéene teew te teewuñu, ñu ngi ci jiital Sëriñ Abdou Lakaram Mbàkke ci Kàbbu Gay, teew na fi sànq la fi jóge sax ak ñi àndanteel ñëpp. Sëriñ Idrissa Wilane moom it ak njabootam teew na fi. Sëriñ Ibra Wilane teew na fi ak Sëriñ Modou mu ndaw nga xam ci suba moo jiite woon njàngum alxuraan bi, Sëriñ Ibra mu ndaw. Sëriñ Bakke Gaye, chef de village bu Betet Gaye, teew na fi moo ko njabootam. Sëriñ Malick Bey Madina Bey yónnee na fi ak njabootam ci suba, bëggal naa ñëw waaye daa mujj yónnee, daana ci ay xat-xat. Sëriñ Ousmane Kane ak njabootu Maam Malick Kane yépp teew nañ fi ñoo seenu njaboot, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci liggéey bi. Sëriñ Modou Mbacke Dia teew na fi moom it ànd ak njaboot geeg ñëpp ci liggéey bi. Sëriñ Modou Guèye moom it kasaalika, moom it teew na fi ak njabootam gépp. Sëriñ Modou Fall Baye Fall moom sëñ Cheikh Mbacke Fall moom sëñ Cheikh Baye Góor teew na fi, teew fi ci ànd ak délégation bu rëy muy soxna Khady Fall ak soxna Ndaga ak ñi àndal ñëpp, ak sëñ Bassirou Ndiaye Nguerane, sëriñ Ahmad Ndiaye Nguerane mi bëgg na ñëw, Yàlla dogal mujj ñëw, sëñ Bassirou moom la mujj yabal, mu ñëw, ñu ngi koy sant bu baax. Ba tey teew na fi sëriñ Gora Thioune moom sëriñ Mut Thioune Ndiaw ànd ak ay rakkam sëñ Sall ak sëñ Dawda ak ñoom ñëpp, ñu ngi koy sant bu baax, ñëw nañ ñoom ñëpp ak ñoom Alaaji. Ba tey ñu ngi sant sëriñ Moussa Thioune moom soxna Ayda Samb, ñu gën koo xam ci Njaga Fëri, mu teewal fi njabootu Cuuneen gépp ak njabootu Baay Modou Khady gépp, ànd ak teel ay jarbaatam ak soxna Sooda ak ñoom ñëpp. Ba tey sëriñ Dame Gaye, maire bu Kàbbu Gaye, yónnee na fi délégation bu mag ki ko jiite di sëriñ Abdoulaye Fall, feggoog sëriñ Bassirou Diakhaté ak sëriñ Moulay Dia ak sëriñ Kàbbu Fall. Ñoom it ñëw nañ fi ci bëccëg, wax dëgg Yàlla, macha Allah, seenub liggéey agsi na. Sëriñ Mass Fall Mirina Gent moom it teew na fi, teewaale fi waa Mirina Gent yëpp, ndax xew-xew yi tey dafa xaw a bëri ci tund yi, ba tax na daanaka ñi waroon a teew ñëpp duñ mën a teew. Sëriñ Ndiogu Wade Daaru Salaam moom it kasaalika naka noonu. Sëriñ Latir Ndiaye fii ci Wilaneen teew na fi, teewaale fi njabootu Maam Malick Ndiaye gépp. Sëriñ Ngagne Ndiaye Tawa moom it teew na fi, teewaale fi waa Tawa gépp. Sëriñ Thier Fall Tawa Fall moom it teew na fi, teewaale fi waa Tawa Fall yëpp. Ba tey ci loolu ñu leen yëgal ni ci ndigalul Sëriñ Cheikh Samb Kër Massar ak ci ndigalul Baye Assane Samb mi nga xam ne mooy borom dëkk bi. Bismillah. Ba tey ci loolu, ci ndigalul Sëriñ Assane Samb mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, ak ci si ndigalul Baye Cheikh Samb mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, yabal na fi doomam Sëriñ Mbàkke Samb mu àndanteeg ay rakkam soxna Xadi ak ñoom ñëpp teew nañ fi. Waaye ci kaw loolu it yabal na fi ku ñuy wax sëriñ Abdou Mbàkke Samb mu jóge ba Nooto ànd ak sëriñ Cheikh Samb ak sëriñ Alla Samb Sam Sow, ñoom it teew nañ fi. Sëriñ Moustapha Samb Taïf teew na fi moom it ak njabootam gépp, macha Allah. Sëriñ Talla Samb Bombali teew na fi, teewaale fi waa Bombali yëpp, ñoom ñëpp bëgg ñoo ñëw waaye xew-xew yi dafa yaatu fan yi ci réew mi. Sëriñ Modou Balla Awa Balla Samb Touba Guédé moom it teew na fi, teewaale fi njaboot gi yëpp. Sëriñ Cheikh Sala Samb Mirina Samb Teew na fi, teewaale fi waa Mirina Samb gépp, teewal fi sëñ Modou Diarra Samb ak ñëpp, àndante sëriñ Iba Samb Siin ak sëriñ Modou Samb. Sëriñ Omar Ndiaye Touba Ndamatou teewal na fi Baye Sëriñ Ndiaye ak njabootu Ndiayeen gépp. Soxna Khady Samb Ngaay Mexe teew na fi ak njabootam ak ñim àndal ñëpp, ñoom sëñ Moussa ak ñoom ñëpp. Soxna Khady Samb Mboro moom it kasaalika teew na fi mook ñim àndal ñëpp, macha Allah. Soxna Sooda Samb Daaru Ndiaye teew na fi moom it moo ko njabootam. Sëñ Abdoulaye Samb bëgg naa ñëw waaye daa mel ni lu xaw a am yëg, lu xaw a am lébat tuuti moo tax mujjul ñëw, waaye bu yabalee soxna Sooda rek ak sëñ Moussa mel ne ñëpp teew na. Soxna Khady Sow Ndakaar Mbay teew na fi ànd ak soxna Mariama Samb, ñoom it teew nañ fi andi fi seen liggéey. Mam Mor Samb Touba Ndiaye moom it teew na fi, teewaale fi waa Touba Ndiaye gépp. Ba tey Serigne Njàng Samb Jogo teew na fi, teewaale fi waa Jogo yëpp. Serigne Mbaye Fam Touba moom it teew na fi, teew na fi. Mor Samb Daaru Bey moom it teew na fi, teewaale fi waa Daaru Bey yëpp. Cheikh Ndiaye Bombali teew na fi, teewal fi njabootu Baye Sang Ndiaye ak Baye Dawda Ndiaye, ànd ak teel ak Serigne Dawda Samb jarbaatam ak ñëpp ak njaboot gi yëpp. Alaaji Mayoro Mbaye Thiès teew na fi moom it, teewal fi bokki Thiès yëpp, ndax ñëpp bëgg nañu ñëw waaye yitte yeeg xat-xat yi rek moo waral mujj ñu egsi. Serigne Abdou Mbaye commerçant Touba moom it fi la yeddu, teew na fi. Serigne Cheikh Dieng Sëfoor moom Yàlla dogal na moo jiite woon convoi Sëfoor yëpp, ñëw nañ ci jàmm, Yàlla nañ delluwaat ci jàmm. Ñi ngi koy sant di ko gërëm loolu, taxawaayam rafet na. Cheikh Wade Baye Fall Jogo teew na fi, teewal fi njaboot gi yëpp. Ba tey Serigne Mbacke Dieng teew na fi ànd ak rakkam Serigne Ibrahima Dieng ak Serigne Modou Bey. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seenu teewaay. Képp koo xam ne tudd nu la, ñu ngi jégalu rek, xam ni maam ku lim dëgg matal rek, waaye amoon yéene ci amoon nañu yéene lim ñëpp. Serigne Pape Kassé ñu ngi koy sant bu baax, ñëw na fi. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Nga xamante ni moo nekk ci bopp njabootu Maam Ibrahima Samb di bàyyi Cheikh Samb Kër Massar, teg ca Baye Assane Samb bi nga xamante ni mooy kilifa dëkk bi, teg ca mag ñi nga xamante ni ñu ngi dëkk ci tund wépp ak kilifa yi fi ne yëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi, ndax itam bu fekkoon ne kat dañoo seetaan rek kon day mel ni li ñuy def saful, waaye ñoom kat jàpp nañ ci bu baax, ndax boobaak léegi ñu ngi bàyyi seeni yitte ak seeni soxla yëpp, dégg nga koom ak bàyyi maajaloo ñoom ñëpp ñi nga xam ñooy kilifa yi dëkk bi. Wax dëgg Yàlla jàppale nu taxaw sunu kanam, fu nu geesu gis leen. Loolu nag loolu dong nga tax nun ñu leen di sant di leen gërëm. Daayira Nooru Daara ni muy daayira mag ñi ak Taysirul Asir di daayira xale yi, ñu ngi leen di nuyu di jox leen ab soññi, ndax li ñu taxawal kat taxawaay la boo xamante ni mag ña ñoo ko taxawalan ci année 80 yi lañ ko commencé woon. Baye Ablaye Aminata boobu moo ko jiite. Ñuy def màggal gi, bu ñëwee ñu daje jàng alxuraan, jàng xasaay, sikar, dégg koom dem siyaare ñi nga xamante ni xamante wuñu woon ñu xamante, ndax kat loolu yaakaar naa ne lu ko gën a am solo mënta am, ndax tey jii bari nañu fi gise ñoo nga xamante ni ay bokk lañu, war nañuy gise toujours, waaye Yàlla dogal na mosuñoo gise. Tey bu lu mel nii amul woon, mën naa am seen gise du gaaw. Loolu rek jar na woote ndaje mi. Waxuma laa nag ki nga xamante ni moo tax ñuy woote ndaje mi, nga xamante ni moom dafa liggéeyal Yàlla, ndax liggéeyal Yàlla moom weesuwul teg sa tànk siraatul mustaqim. Moom siraatul mustaqim la tegan tànkam ba bi Serigne Touba feeñee mu dégg ko, Cheikh Sadio Mbaye mu waxtaan ak moom ba mu yóbbu ko ci tamit, fekk na moom daa fekkan mu teg tànkam siraatul mustaqim di jaamu Yàlla bu wér, di liggéey dunde aw ñaqam. Loolu ci la neen ci la batale ak njabootam tamit ñu nekk ci. Ñun ñi nga xamante ni nag ñun ñoo di ay tut tànk, mu bàyyee nu fi, bàyyee nu fi.
Yàlla bàyyee na nu fi, danoo bëgg a soññente, gën a góorgóorlu. Nit ki ci boppam day xam boppam, xam fa mu bokk, nga xamante ni fu mu mën a ne rek day am lu muy xalaat ak lu muy fàttaliku ak lu muy xool. Waaw, ndax ñëpp moom duñ yem ci àddina ba àddinay tukki. Loolu Yàlla moo ko dogal. Ba Yàlla dogalee mu amul cër, cër boobee moom mu yoral ko boppam ba jóge fi. Ndax mag ñi nee na li nga xam ne moom lañ ko waajale, muy lu mel ni mbalaan ak lu mel ni lat ko lañ ji mi am ab kefin war a àndal, loolu lépp Serigne Touba ko ko jox. Ba mu ko ko joxee Njaareem, mu jógee fa ñibbi si Medina. Ba mu ñëwee fan yi néew la fi def, wàccum liggéey, ñu rob ko fee. Kon moom la tëddaale. Kon nag loola xam nga kooka ab cër la boo nga xamante ne suñu Borom moo ko cërale, ci Sëñ Touba la ko jaarale. Ndax Sëñ Touba moom képp koo xamante ni jaxasoo na ak yow rek, am na lu la Yàlla may. May googee mu ko Yàlla mayan nag, nun ñi nga xamante nooy ay sëtam, loola nan ko rafetal. Rafetal ga mooy nañ teg suñ tànk siraatul mustaqim, di xool la mag ña doon dox, ñu di ko dox, lañ doon wax, ñu di ko wax, di liggéey, di dunde saw ñaq, walbatiku di doxal bokk gi sa kemtalaay kattan. Ndax nit moom du def, mën naa wax lu mu mënul, waaye def moom bu jotee la nga mën rek ngay def. Te mbooloom bu ñu àndee, lu waaye mënul dana am du ñàkk ko ko ca mën. Ñëpp du bokk tële, ñëpp du bokk tële. Waaw, dama leen koy leeralal ndax muy barab bee ba Yàlla dogalee ñu commencé ni dañ koo bëgg a liggéey, dégg nga, ci ay jaayante rek lañ ko wootee. Mbooloo mi ku ci nekk, kenn néewul nga joxe dërëm, kenn néewul nga joxe million, ku ci ne doxe foo ca mane. Dégg nga, miir bee nga xamante ne la ñu miire waa dëkk bi, bañ ko commencé ni nañ koy defar, waa dëkk bi seen alal lañu boole ak seen doole. Saa bu ñu xëyee fa la ñuy yendu ba ngoon, di boole di ñàkk seen alal di ca ñàkk, ba la fa taxaw ñu taxawal ko ne ku fa ñëw, wax dëgg Yàlla, war ngaa xam ne ñii ñi fi tëdd sagal nañ leen. Ndax buñ ko bàyyi woon mu nekk saa way nag tamit, bu boobaa dégg nga comme kenn du ca ku ne na naa waras na koo defar rek la ñuy wax. Waaye waras na koo defar moom, ñi ko war a defar nañ jéem li ñu sem kemtalaay kattan. Ndax ñee fa tëdd de lu ne yelloo nañ ko, ndax li ñu war a def lépp def nañ ko ci bokk, ci dunde seenu ñaq ak sëriñ bi. Saa bu sëriñ bi wootee, seeni yitte dañ koy bàyyi. Ndax suñ maam Ibrahima, boo déggee ñi ko fekke woon muy lu wér, muy dem na xumaag. Xumaag moom ku fa dem, ndax ba mu ñëwee dani képp ku fi juddooti di góor, kenn du la joxum ndox te weero del siwul pour, ndax sëñ bi fekk ma ngi xumaag, ku fi juddu di góor da nga dem xumaag. Kon kooku yéene moom, xam nga ni moom leer na ni moom ci sëriñ bi dara desu ci, lépp mat na. Bi loolu amee nag, ñuy soññi ñëpp, di soññi sunu bopp, ndax li fi taxawagul ay sët ak i sëtaat rek ñoo ko taxawal. Jenn doomam daanaka mën nga ne aw ñaqam ñëw ci, ay sët ak i sëtaatam rek ñoo ko fi taxawal. Loolee nag, ndax barki démb boo njaay karo yee kar place bee, barab bee ñu karo, dégg nga, kenn ci sëtam yi rek moo ko jël engagement karo ko ba mu yegg. Dégg nga, màggal gii kenn ci sëtam yi ak ku ci nekk am na koo xamante ne aw nag la jënd, 110,000 moo ko fay. Ndax nit bu defee lu baax dañ koy wax, ndax keneen bëgg naa def lu baax xëy na te xamul fu muy jaar ba def lu baax. Nañ ko wax nag, bu ko defee képp koo xam ne mën nga ko ngay def te Yàlla tax, ndax ñi ko def ñooñu dañuy seen tur, bëgguñu kenn ku ko tudd, ndax mbooloo mépp lañ ko defal. Noo ngi soññi ñëpp daal. Liñ fas yéene nag, bu nu ko Yàlla mayloo mbooloo mépp nga xam ne ñoo ci booloo ab takk, li nu bëgg mooy ñu amal ko kër boo xamante ne fii ci Médina ànd ak daara. Léegi nag ndigalal mag ñi ñoom lañ ciy laaj. Bu ñu ci joxee ndigal, bu ko defee bu boobaa danañ ko wax ñëpp, ñu ubbi ab jaayante. Xeebuñu dërëm, xeebuñu milliard, lu ci waay def ñu defal la ko ci. Taxawaay bi rafet na lool. Ngay do yaat ñi nga jiite ñëpp, taxawaay bi rafet na lool. Sun mbokk yëpp ak tund wi ñëpp, biñ ko déggee dañoo dagg seen yitte ñëw ngir Yàlla ak sunuy jëmm. Loolee nag mëneesu koo fay. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ ñëpp. Fu ci waay jëm daal, xamal ni sant nañ la, gërëm nañ la. Waaw, jërë ngeen jëf.